Maa ngi sant Sidi Diop bu baax a baax a baax, di sant waa Guédiawaye yëpp yëpp yëpp, maa ngi sant waa quartier Cheikh Ngom bii, di ñaanal sama papa, di ñaanal sama papa Pa Cheikh Ngom mi nga xam ne mooy suñu papa. Yàlla jëlee ko fi bu yàgg, ñu nekk ay tuut tànk. Pa Cheikh Ngom, Yàlla ko Yàlla xaaree aljana. Fii laa juddoo, fii laa yaroo. Di ñaanal chef de quartier bi, Pa Alla Ngom bi nga xam ne sama papa la. Di ñaanal meeru koñ bi yëpp, di ñaanal sama xule yi fi nekk, di ñaanal tukulóor yi, di ñaanal kër bambara yi, ñaago yi fi nekk yëpp, parce que man fii laa juddoo, fii laa yaroo. Maa ngi nii sama bàjjen Camara Kunda yi fi nekk. Fii laa juddoo, fii laa fowee. Maa ngi nuyu waa kër Ngomeen yi, di nuyu waa kër Maabo yi, di nuyu ñëpp, di wax ni maa ngi gërëm Balla Gaye 2, di gërëm Pape Diouf, di gërëm Sidi Diop mi nga xam ne tey moo ma fekk fii. Sama rakk la nag, li mu def dama war a def, mais sama rakk la te doomu Géejawaay la, fii la yeewoo. Moo tax bu ku ko laal laal ma, ku ko laal sama deret jóg. Soo leen gisee su xewlee ma taxaw ci kanam di ci ñàkk sama, di ci def sama lépp, di ci sonn. Doomu Géejawaay bi mu nekk ak gaynde du ragal bi mu nekk ak produit yu Matar suba teel bi mu nekk moo tax may rey sama bopp. Di nuyu garde corps bi kuréel bu baax a baax. Maa ngi nuyu Tekki bu baax, di nuyu Lat Diop, Lat Diop maire, monsieur le ministre, maa ngi koy nuyu. Damay jaawale sax naan maire Guédiawaye parce que dafa mel ni mooy maire Guédiawaye. Lat Diop ministre des sports, Lat Diop ndaanaan, Lat Diop ponkal mi, Lat Diop garmi, maa ngi koy nuyu bu baax. Di ñaan sénégalais yëpp ñu jàppale ko, ñu indi coupe d'Afrique fii, ndax Lat Diop mënul dara, sénégalais yi ñoo mën. Na ko sénégalais yi jàppale bu ñu demee Côte d'Ivoire jël coupe d'Afrique bi, parce que Lat Diop mënul, Yàlla moo mën ak sénégalais yi ñaar yi. Di ñaanal Matar Diop suba teel, Badara Gadiaga, Pape Diouf, Ismaïla Bass, maa ngi leen di woo ci combat bi ñoom ñëpp. Birane Ndour, maa ngi lay woo ci combat bi, di ci woo àdduna yëpp, di ci woo Ousmane Sy Tesner, Ousmane Sy Tesner, maa ngi koy woo ci combat bi, waaw.
Parce que combat bi nga am, mën nañu wax ne combat capital la ci.
Waaw, jox ko waaw.
Waaw, léegi nag Boucher.
Waaw.
Boucher, li ñu bëgg mooy.
Xaaral ma ñëw.
Moom Yàlla dogal na ni dañu jëm ci bés bu mag te yow toujours say bés bés yu rëy lay doon. Gis nañ tey Guédiawaye gépp génn, gis nañ tey Boucher te teew, gis nañ tey Balla Gaye numéro 2, gis nañ tey Sidi Diop ñu teewal la ci bés. Waaye nag bés bi ngay bëre mooy bés bu rëy boo xamante ni am làmb gépp nangu nañ ne ki nga xamante ni moom mooy ci yoon Jokkel. Jokkel moo la ëpp expérience ci combat bi.
Waaw.
Jokkel moo la ëpp bëre. Loolu ñooñu lan nga leen di tontu?
Waaw, Jokkel champion la. Li ma doon def yëpp di ruube ruube yi nii yëpp, teewul bu dëgg jotee dañ koy wax. Jokkel daan na Tidiane Faye, Jokkel bëri na ak Gora Sock.
Mag ñëw na Thiat Seck.
Waaw, Thiat Seck magu Sidi Diop ñëw na, xaaral ma ñëw. Àdduna gis nga ñëpp ko bëgg. Guy gi ah. Waaw, yaa ngi dégg ah. Waaw, di leen wax ni jot ñaamu ndaw. Waaw, dañ koy wax guy gi sama xarit, sama xarit. Waaw, guy gi.
Léegi lan ngay wax ci loolu nga xamante ni Jokkel ku ne xam na ni moo jiitu ci lamb? Jokkel ak ci lamb ak daanaka bi mu doon ci lamb, Boucher.
Lii mooy Guédiawaye li.
Da nga am combat bi mën nañu wax ne mooy sa combat bi nga xamante ni moo gën a rëy ci combat bu Massa.
Am na yow, c'est que boo may wax nii daf may neex, yow dama laa bëgg parce que dañ may wax dëgg. Xam nga ne combat bi ma du combat caaxaan. Ku daan Tidiane Faye, bëreeg Paul Maurice, daan Saloum Saloum, tey ñett jëriñu daan ko, bëreeg Gora Sock, bëreeg Fëgala, bëreeg Kéwal, bëreeg Ada Fass, bëreeg ñëpp, kooku champion. Bu ma jëlee dama koy gërëm di ko sant.
Di gërëm nag sama mag yi ñëw, sama père, sama xarit, sama ki nga xam ne tey moo ma dugal ci làmb bala dara, moom laa doon àndal fii, mu may yóbbu fu ne, wane ma, wane ma àdduna bi yëpp, muy guy gi nii. Dafa bàyyi léppam ñëw, dafa maa surprise nii, ndax maa ngi ko dégg barki démb mu ne ma du ma mën a ñëw. Kon tey surprise la ma ko defal, di ko ñaanal Yàlla na jàpp Ada Fass, dóor ko ba muy bëgg a dee ci biir stade, daan ko. Kër Jokkel, Jokkel du Thiès.
Lan nga mën a am ci Jokkel?
Parce que man du ma comédien wu kenn ci làmb. Nañu xam ne ñëwatuma ci làmb pour fo ak pour comédie, parce que Géejawaay dañu maa yaakaar, gëm ma. Koñ bii ma taxaw fii laa juddoo te musuma fee def lu ñaaw, musuma ko fee wax, du sama yaay, du sama papa, du samay mbokk. Fii lu rafet rek laa fi ji ba may dem di tukki di ñëwaat tey, wanewaat ni fii laa juddoo, fii laa yaroo, di talal sama loxo ñu ñaanal ma. Kër gii di kër Pa Cheikh Ngom, mooy chef de quartier bi, doomam moo ko yor, muy Père Alla Ngom. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, Père Pa Cheikh Ngom. Lamb ji dama ci def sama bakkan bii, dama ci fere ay millions, ay millions, ba pare bàyyi lépp dem États-Unis entraîné, bàyyi fa sama jabar, bàyyi fa sama doom, ñëw fii pour daan. Dama ñëw pour daan.
Lan nga mën a am ci xeex bi wala ci bëre bi?
Jokkel lépp laa pare. Bu bëggee ma tegal ko pied gauche ñu xeex, wala bu bëggee ma tegal ko pied droite ñu bëre, lu mu bëgg ma def ko. Boo weddee da ngay laaj Njambaan wala nga laaj Grand Moo Ndiaye ak Mado ñi nekk Amérique.
Kon su ma la déggee bu baax, yow yaay diriger combat.
Billaahi wallaahi tallaahi, maay diriger combat bi ci kattanu Yàlla. Yàlla ma Yàlla may ndam, waaye lépp loo xam ni góor dina ko def ci biir géew, xaaruma ñu ma koy tegtal. Soxlawuma ci conseil yu guy gi, soxlawuma ci conseil yu Balla Gaye, soxlawuma ci conseil yu Njambaan, soxlawuma ci conseil yu kenn, parce que ñoom xam nañ man maay kan. Géew ga man li ma neex laay def. École de lutte Mor Fadam ñëpp ànd ak man, ndax gis nga école bi léegi ñëpp a ñëwaat. Xam nga ñan laa yërëm? Mbër yi nga xam ne ñoo jël waa école de lutte Mor Fadam jamono ji, ndax booloo nañ, coach yi booloo nañ. Xam nga adduna bi yëpp ñu ngi ñuy seetaan. Ba pare bii mooy suñ, su ma juumul, école bi bi mu sosuwaatee ba tey, bii mooy première sortie bi. Kon première sortie bi dafa war a réussir.
Kon doole nga nar a ñëwee.
Boo ma gisee xam ni damaa liggéey. Kuy ànd ak guy gi, man naturel laa yor. Man guy gi lu nekk ci man ginnaaw Yàlla jël man. Moo tax boo leen gisee nit ñi buñ doon wax, déglu ma rek, déglu ma rek. Loolu moo tax boo leen gisee bu nit ñi doon wax guy geeg buuse dañoo xuloo, ma toog sama pekk rek, ndax xam naa ne kenn du xuloo sa papa, kenn du xuloo, kenn du xuloo ku la yar, kenn du xuloo ki la wane la àdduna, kenn du xuloo ki la dugal ci làmb. Yaa ngi dégg? Mu nekk sama nit, nekk sama xarit, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Combat yi di jëm, man maay def lépp, man maay bëre bëre bi, maay daan daan.
Mais dégg naa doole nga nar a ñëwee, ndax Balla Gaye dina indi, Gouye Gui dina ñëw, Ñaa bu Ndaw ak champion yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir Guédiawaye. Yemuma foofu, mais dégg naa la jëm lay
Lat Diop, Lat Diop, Matar Diop Sotel, Birane Ndour, Badara Gadiaga, Grand Mo Ndiaye, Ismaïla Bass, Iliman Lam, Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, ñoom ñëpp, Masata. Combat bi, Moustapha Sow, combat bi dama ci am jàppale, te ñi ma jàppale loolu, ñi ma lim ñi ñëpp, damaa bëgg ñu taxaw guy gi ci combat bi.
Voilà.
Badara Gadiaga, kilifa yi ma lim ñi ñëpp ñu bëgg ma, jàpp ma. Lat Diop laa koy njëkkee, Birane topp ci, Badara Gadiaga, Ousmane Sy Getzner, Abbas Diadji, Malick Naar Amérique, Grand Mo Ndiaye, adduna bi yëpp damaa bëgg ñëpp ñi nga xam ne samay kilifa lañ ñu jàppale guy gi ci combat bi. Abakara, maa ngi lay gërëm borom ci seen
yow. Dégg naa Assane Mbaye yaa ko daggal billet pour mu ñëw fekk.
Assane Mbaye maa ko daggal business class bu ñëw fekkee bi fekkee lamb. Jabaram moo may toggal añ ak reer may lekk. Sama jabar neewu fi, mi États-Unis ak sama doom ak di nuyu Kara ak xaaj bi nga xam ne ñoo nekk sama jabar seen kër la nekk. Gërëm njambaan ñi nga xam ne sama lépp la, fu ma dee mu dee fa. Njambaan bi nga xam ne moo ma tuddee doom, loolu du lu ndaw. Njambaan mi ak guy gi mi ak man ak ñoom Pape Mbaye safaraak booy yëpp ci guy gi fekk keppaaru guy gi mii lañ fa, parce que guy gi mii tey moo ñu doon wane la clé. Ñun dañ doon daw ci ginnaawam dem feeñ TFM. Bu ñu mësaan a feeñ TFM dañuy daw fu ne, te moom mi moo ñu doon yóbbu soxla. Waaye Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Balla Gaye 2, magu guy gi, xaritu guy gi, maa ngi koy gërëm di ko sant, di gërëm waa Guédiawaye yëpp ñi ñëwoon, ñi ñëw, Lac de Guiers 2, Sa Thiès, ñoom ñëpp bëggoon nañ ñëw. Lac de Guiers daa tukki, Sa Thiès dafa am benn décès boo xam ne benn xaritam moo gaañu, war ko jëlee Europe indi ko, moo tax ñëwul. Ñoom Ron, Ko su école de lutte Mor Fadam, surtout waa koñ bi. Koñ bi daf maa ñor, man aw ma lu koñ bi.
Dernière question, parce que da nga tegle ñaari combat Boucher, même pas 15 jours, parce que da ngay bëri le 29, jóge fa dem bëri le 12. Waaw, mais loolu du métti ci Boucher?
Mais le 12 moom couchant la. Couchant mooy nga reer ba suur, naan njar tëdd.
Wulli wulli.
Joxal bu.
Waaw, d'abord dañuy sant Yàlla, jul ci yoon, sant suñu ñaari waajur, di nuyu suñu sëriñ, di nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, di invité journaliste yëpp. Suba samedi dama am benn final boo xam ne mi ngi nekk Thiénaba ak ASC Attente ak ASC Étoile. Di invité ñëpp dimanche, incha Allah, ñu dem ñëw jël suñu ndam, ñëwaat ñibbi si soobee Yàlla. Tey dama kontaan bu sa xam ne dama voyagé woon, wóor na Yàlla, xawma ñaata ñaata l'heure laa daw yoon bi. Dama xool Facebook direct, sama yaram daw, ma gis école bi Mor Fadam ñëpp teew, sama yaram daw. Kii suma doom la, kii suma doom la. Li may wax nii, waa koñ bi xam nañ ko, ñëpp xam nañ ci dara. Waaw, Serigne Diaw mi ngi nii, yaa ngi dégg, yaa ngi dégg. Tey ñi taxaw fii, tey ñi war a taxaw fii, dañoo fa war a taxaw. Boucher dafa ma fekk, ma jox la benn anecdote. Dama fekk États-Unis, ma yëg essentiel yi, moom sax caméra na ma jour boobu, ma ne ko ñun tey rek ñu dee. Boucher ñëw jël $200, xaw ma $500, jox ma ko sama poos. Xam man Yàlla tax may wax, xam nga chaque jour maa moom ñàkk lay def. Ma ne ko di nga dem ba fay ay nit ñu lay liggéeyal, di nga dem ba ay emploi ñu lay liggéeyal. Boobu gëmul sax li ma koy wax. Man nit damay xool sa xol, damay xool sa xol. Moo tax bu naan Boucher ak Njambaan safara dañoo xuloo, ma ne ñii samay doom lañ, fu ma bëgg ñu jaar nañ fay jaar. Li mu wax dëgg la, ki jël école Mor Fadam laa yërëm, parce que ñun ñëpp benn lañ. Lu dara xajul, dara xaju fi. Ñii de tey dama xool internet, su ma yaram daw. Li ma doon daw ci su ma pneu bu tojoon damay faatu, mais dama ne faaw ma teew ko, ndax su ma rakk la, su ma damay demaat nii ci àll bi, maa ngi war a ñëwaat, parce que combat bi ma jël waxaguñ ci, mais dinañ ci wax, dinañ ci jël
combat la.
Li may ñaan mooy ni koñ bi mobilisé woon nii, kii dina tromper ñu bari. Boo génnee ci école bi ku ñuy wax Pambaay, génn ci picc ramatu, barki Seexu Tijaan laa lay giñal, Yàlla bu mu am ndam, kenn dàqu cee bëre. Téer laa wax de, bu jàppee ni comédien lay bëreel, nax na boppam. Na waaj, man naru ma woon a ñëw, mais dinaa dagg bis taman bu ma ko jegee la ma wax, bu demee day mel ni gaynde.
Waaw, yaa ñu mel ni.
Fu Balla Gaye taxaw, Gouye Gui taxaw, Sa Thiès taxaw, ñaabu ndaw suma pa picc ramatu entraîneur ñëw, bu ñu ko nee demal dóor ko mu daan, ko dóor mu daan ci kanam Yàlla. Di ñaan Yàlla koñ bi ni ñu mobilisé wu, man dama kontaan, nañ mobilisé wu, bu kenn jënd bee, Boucher dina jënd bee yëpp.
Man jënd naa Billet yëpp, jënd naa billet yëpp.
Mobilisé wu dem fu mu mbooloo moo gërëm naa ñëpp, sant nañ ñëpp.
Kër Njambaan la ñu démarré, ñoom ñëpp la ñu.
Yéen ñëpp ñëw leen kër Njambaan, bu kenn jëndee sa xaalis.
Jéggul waa koñ bi.
Man du ma bëre mukk supporter di jënd bi.
Am na kaar, am na billet.
Man maay jënd bolok yëpp, ngeen jox leen ko.
Jéggul waa koñ bi dérangement beeg heure julli bi. Di nuyu Thiat Seck bu baax, présenté rafet na. Di nuyu Sidi Diop mi ñu fekk, di ñaanal tëggkat bi Ablaye Sall mi doon tëgg, parce que lu géwél bokkul neexul. Di ñaanal ñëpp jàmm, journaliste yi.
Waaw, maa ngi nuyu nag sama nijaay, maa ngi nuyu sama nijaay, sama xarit, sama papa, suñu ki ñu dugal ci làmb, muy Sa Kajoor numéro 2, ak papam Baye Dame Gueye.